Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmba, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Wasalaam. Yàlla defal leen jàmm.
Soo gisee nag lu tax sax ma jël kàddu, dafa am lu ma ci Yàlla jagleel. Lu ma ci Yàlla jagleel mooy yow da ngay jël, da ngay jóg nga jël micro TFM bii nga liggéey, ndax man moo ci def dara. Soo teewee Lamine teew, man moo ci def dara, jël micro bi nga liggéey.
Ah waaw, jërëjëf ci loolu.
Déedéet, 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 xaar, non, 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 doo wax, doo wax. Suñu paree nga wax suñuy synthèse nga wax. Lii sax kenn du ko jël lii.
Déedéet, déedéet.
Non, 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 dama lay expliquer.
Waaw, mais dafa am loo bëgg a wax.
Waaw, déedéet, doo waaw. Lu ma ci Yàlla defal. Li ma ci Yàlla defal mooy Yàlla daf ma ci suturaal, ndax làmb dafa am ma seen jëmm ji, ma xamal leen nag mu nekk suma xarit lool. Am na këram gu mu amoon fii, du ma ne maa ci de, waaye bokk naa ci ñu njëkk wax ne Lamine kaay.
Mooy kër gu njëkk gi.
Ñëwal, sama kër a ngi nii.
Gi ma taxaloon.
Lu bari nag ump ko ci man, daanaka lu bari ump ko, ump ma it ci moom. Sama xarit la. Ñu ànd dox lu bari. Léeg-léeg day dawal otoom rek ne ma an sa oto, ma ne mu ne ma gaareel, mu dugg ci otoom dem. Balaa may wàcc ay millions yu bari laay takk jox ma. Sama xarit la. Yàlla dogal mu gis ko ci làmb ji. Mu ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Xaas. Ci micro central bi laa déggee ni sëñ bi ñëw na. Sëñ Abdoulaye Diop Xaas moo ko fi indi. Ma dégg initiative bu rafet bi mu def ci làmb. Ñu wéet lool, ñun njabootu làmb wéet lool. Gëj a am jàppale. Bu taxawee ne woo naa kilifa gi pour ñu jàppale leen, ñun njabootu làmb yëpp dañ ko rafetlu. Maanaam ñun ñëpp ko rafetlu, ñëpp amul dans sa grande majorité. Bi ñu rafetloo loolu, ma jël élément bi teg ko, man maa ko woo téléphone moom. Tàgguwuma Makan, tàgguma Abdoulahat. Abdoulahat a ngi nii toog. Xam na ni c'était instantané. Ma ne sëñ bi maa ngi lay woo di la dugal en direct. Mu ne déet Lamine, seetaan naa élément bi, maa ngi nii di seetaan. Ma ne ko non, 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 dama lay dugal en direct. Bi ma ko dugalee en direct, mu wax ba pare, ma ne ko yow de la ñuy def invité d'honneur ci làmb ji. Mu ne ah bon? Ma ne ko waaw. Ma ne ko tàgguwuma ci Makan, tàgguma ci Abdoulahat. Abdoulahat a ngi toog ci plateau bi. Daanaka yow la ñu tuddee bés bi. Te su ma amul woon boobu cër ci Makan, aw ma ko ci làmb. Kon Makan day daal di woote ci saasi ne ma hé, génneel loolu. Te bu boobaa ma génne ko, buur mi xam na ci lu bari. Parce que kii sama diggante ak moom, diggante ma man ak moom ak papaam la woon. Bi loolu amee tamit, am benn jëmm boo xam ne daf ci def lu rafet, foofu laay daanee leen, muy sëñ Abdoulaye Diop Xaas. Sëñ Abdoulaye Diop Xaas moo ñu ko indil ci làmb ji, ndax ci Sperme politique bi ñépp xam nañ ko ci. Mu ciy def lu baax, di ci wax lu baax. Nekkal fi nag askan wi te nekkalu fi boppam. Bu ko neexoon sax mu lal si jaaram ndax sëñ Bambaay maamam. Waaye deful loolu Paala.
Dëgg la.
Paala bi mu defee loolu ba noppi, mu ne man de ci télé bi la ko wax, damay dem ci màggalu sëriñ Abdou Lahad bi, Abdou Xaadar bi. Sëñ Abdoulaye Diop Xaas mii wax ak moom loo xamante ni nii moo waral jotaay bi. Ndax sëñ bi heure bi waru ko fi woon fekk. Ne ko ah waa làmb defal nañ la teraanga, toogal nga tatagal leen, dalal leen, looy soog a def nga def ko. Waaye teraanga jooju bu ko mus a delloo. Loolu moo waral suñu jotaay bi nii. Man nag su ma ñëwee ma fekk fi Paala ma jama mii, sama mag, sama xarit.
Waaw.
Barki dem lañ jógee Côte d'Ivoire, man ak moom nekk sama lépp.
Waaw.
Mohamed Ali Ndiaye mii fekk naa ko ba France. Sama mag la, suma xarit la. Kii moom maay moom mooy man. Ndax man ci micro bii laay teddee. Su ma ko jëlee jox ko nit rek am na fu ma teg kooku nit. Abdoulahad Ndiaye mii, ah depuis 1998 ñi ngi ànd. 98 je dis bien ñi ngi ànd ma ak Abdoulahad.
Borom kàbb
Depuis Oxygène ba jamono jii may wax ak yow nii. Lu mu dugg ma dugg ci. Kii nag foofu laay terminer. Kii kenn mënta fexe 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 ba du dem. Ndax baayam da koo ñaanal. Fa baayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Bëri na nag ñu ko baayam dénk, waaye jikkoom moo ko dénk askan wi. Foo fekk lu ñaaw du makkan, foo fekk rafetal makkan la, foo fekk lu baax makkan la, foo fekk ñu ne nit ki kaay la ñu jëriñu makkan la. Wallahi barke alxuraanu karim kenn du wax ni la fi sama baay bàyyi woon li jëntiwuma ko, waaye sa ay diplôme moo tontul ñëpp, sa yar moo tontul ñëpp, sa teraanga moo tontul ñëpp, sa sutura moo tontul ñëpp. Barke dem bi nga jëlee billet avion jox ko buur ne ko demal nga siyaare ji yonent bi, defal nga ko ñëpp.
Wallaahi.
Gin ñu ngi lay nuyu bu baax, defal nga ko ñëpp.
Mbow waay.
Ñun ñëpp nga ko defal. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Maa ngi jéggalu bu fekkee ne kàddu yi am na dara lu ciy rëccal.
Jërëjëf Diop Xaas, man de li ma ciy yokk, ñu ngi lay mbaw mbaw, ñu ngi lay ziar di santat Yàlla di julliwaat ci yoon tam bu tedd bi. Tey yaakaar naa ni am nañu mbégte, ñu dégloo tuuti, am nañu mbégte. Mbégte mi yaakaar naa ni mooy ñëw taxaw ci kanamu sang bi. Ndax kat Lamine Samba wax na ko léegi. Serigne Touba mooy sama maam, addeeg moral royal boo ci dundi woon mu lew. Waaye bi nga ñëwee da nga am sa fulla, am sa jom, am sa fayda di ñàkk dunde. Ndax am na loo xamante ni yaakaar naa ne tey jii ñàkk dunde rek macha allah fa tabaarkalla moo ko mën. Te kat bu la neexoon nga tey jii nga toog ñii raam di la ziar di la jox ndax te da lay lew domm ndax sa maam liggéeyal na la ko. Waaye ci sa jom, ci sa ngor, ci sa personnalité ak ci sa engagement politique. Lépp loo am li ëpp engagement moo la ko may ak jom ak fulla. Foo ànd fa nga ànd, koo faral moom nga faral, koo àndal moom nga àndal. Waaye nag tey jii bi ñu weesoo tamit gis ki nga xamante ni moo toog ci yow muy Ablaye Diop Xaas. Yaakaar naa nee naa sëy ni bari na, waaye boole na ko fulla ak fayda ak personnalité, am lu muy bañ, am lu mu bëgg ci boppam. Nga wi nekkoon nag tey keneen ki toog seet di champion du monde Momar Ali Ndiaye, yaakaar naa moom it dama naan bu mu ñëwee xeexlu njabootu làmb, dafa ñëw rek jaxasoo ak ñoom, ànd ak ñoom ba jeex tàkk. Lamine Samba lii mu def, def na ko ay at ba may jàng métier. Dañoo dem ñoom Côte d'Ivoire dugg avion, mën ma jël bus topp leen. Ak tardé làmb ji mu yëkkatiwaat micro bi jox ma ko ni ma demal nga liggéey comme nii tey. Ba tey ñuy dajewaat ci ay yeneen yeneen, kon góorgóorlu rek moom solo ak patience. Sant nañ Yàlla. Ñaar ñi may terminer nag mooy ñaar ñiy toog Mbàkke. Tey dañ fay ñëw pour remise, waaye dañ fay ñëwaat pour gën leen ko dénk. Ndax xam naa man ni nga mel ak waajuram. Ànd naa di jaale ji ma Lamine Malick Thiandoum benn doomam muy wax ak yow téléphone ba ñu àgg kër Malick Thiandoum, te lam doon waxante yow maa ngi toog di ko dégg. Kon xam naa ni am na foo tolloog moom. Kon dañ lay dénk ñii. Sa doom la, sa dëkkandoo la, sa xarit la, sa lépp la, te dëgg mën na ci jamono joo xamante nii sa doom rek la, sa doom la. Ku toog ci wetu Abdou Diouf ca francophonie, toog liggéey ak moom def fa stage, ñëw wiññeekuwaat jaar fi nga jaar ci ay diplôme di ñëw Mbàkke, kii sa doom la. Noo ko bëggee ak loo ci bëgg ci moom. Kii nag taalibe Sëñ Abdou Lahat la, di borom kàbb kay Sëñ Abdou Lahat. Moom lépp loo xamante ni da koy def te nga ni ko buur géwél bu mu ci bokk ci Gaston Production nga koy organiser, xamal ni loolu moom ragal naan du mën a far. Parce que ñoom lépp fu ñu dem yóbbu ma fa, lu ñu am may ma ci.
Mbàkke, dama lay jige rek, xam naa ni jox la jox Paala ma jama, Paala ma jama mu yëkkati kaddu yi.
Nga jox Paala ma jama ba pare. Nga jox Paala ma jama. Waaw.
Moom it bu yëkkatee kaddu yi ñu wëraat soo ko ñëw. Alaaji Paala ma jama, kaddu gaango.
Jërëjëf buur, asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziyaara ci àjjuma ji.
Alaaji lëx la.
Sëriñ bi, maa ngi lay ziar, di ñaan nga nangul ma sama ziar. Di nuyu Abdoulaye Diop Xaas, sama soppe, di sama xarit. Heure bu ma ñëwee këram damay mel ni ku nekk sama kër. Di koo xamante ni damay wax ni ndawalu guddi la, boo làmbee daj da ngay def ni yow rek la, fekk ñeneen a ngi daj ci côté bi, dañoo noppi rek. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu champion du monde Ali Ndiaye. Li buur wax moo ci ne seexluwul famille làmb. Bi mu jeexalee sportam ci làmb la ñëw soobu. Raar ngay toog gis mbër mu ñëw fekk ma ci plateau bi te neewuloo ma maa ngi nuyu Ali Ndiaye wala jàppale na ma ci sama combat. Lu néew lay doon. Moom dafa jël ñëpp yemale. Moo ko fekkee nag maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel bu baax. Sëriñ bi, da nga ñu defal loo xamante ni ñun waa làmb mooy suñu coow guddi yi ñu toll. Ma su dama naan sax semaine temps yi, semaine yii actualité làmb, yow yaa yor coow li. Ndax da nga fekk làmb amuñu bàjjen, amuñu ku leen waxal. Ba tey ci suba TFM journal bi bi mu ubbee revue de presse, yow lañ njëkk a wane wax la ci làmb li nga wax ci làmb. Amuñu ku ñu jàppale, kenn wóoluwul sa morom, manque de confiance dugg na ci biir famille làmb. Nga ñëw taxaw ni seen feebar nangam la, danaa ci wax ak président, danaa ci wax ak premier ministre, te ñun loolu la ñu soxla, ndax ku ñu jàppale rek ñu dem bari ko ci mbartal lañ. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci loolu bu baax a baax. Di la dénkaat nag suñu ñaar ñii, Abdou Lahad mii toog, toujours dama koy wax ci télé yi, amul la kenn problème ci àdduna, liggéey ak jaamu Yàlla rek ju koy turandoom la yor. Waaye heure bu sonnee ci nit mbaa nga dégg ko, boo ko déggee muy wax wala dënnam tàng, dafa am ku ñuy néewal doole mbaa ñu bëgg laa néewal doole, mu jël ay matuwaayam.
Mu jóg, bien sûr.
Musuma fekk ñu ne Abdou Lahad histoire na fii wala xuloo wala xeex wala dara. Waaye heure bu meree mbaa mu yëkkati alalam, xamal ni ci nit la ko jëme. Ku mel noonu nag homme de valeur la, ànd ak frère am bii di Makan, nga xam ne moom itam bi way juróom ñun ñii ñëpp moo nu defar. Man 97 la ma Gaston téye ci loxo ne ma dama bëgg nga nekk manager. May ànd ak moom mu formé ci lu bari, ànd naa ak moom Europe ak fu ne, lu nekk seq nañu ko man ak moom. Maa ngi koy nettali Makan mii, man ko première classe 2006 ma yoroon ci mbër mu ñuy wax Boy Sey, sa papa 1 heure du matin la ñu jox xaalis bi, ne ma yaa ci gën a nekk xale, wutal yet nga ànd ak manager yi, ku ne saak bi nga yor 8 millions ci nekk. Kon yàgg naa ak moom, xam naa qualité yi nekk si moom. Daf maa woo ma ñëw, mu ne ma paala, mu ne ma xaaruma ci drapeau bi dara. Cofeel gi nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko sama waajur, retourné ñëwaat ci làmb, ñaanal nu, defal nu teraanga boo xam ne ñun amuñu kilifa gu ñu dar, tax na il faut ma delloowaat bu ma delloowaat ko récompense bi, mooy tudde ko drapeau. Ku ko tudde nag, tudde nga ko réew mi, tudde nga ko diine ji, tudde nga ko kilifa aada yi, tudde nga ko tamit Ablaye Diop Xaas, nga xamante ni bu bis baa moom la ñuy ëmb sënk ko dox ak moom wut ci biir stade bi ànd ak drapeau bi. Kon nag sëñ bi daal maa ngi lay gën a dénkaat suñu jarbaat yi, di la ziyaara, di ñaanal Lamine Samba. Kii moom dafa nekk koo xamante ni ñëpp ko bokk. Lamine xamul kenn, kenn mënu la wax ni la Lamine gis naa ko mu def lu ñaaw lii. Nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku dal la, di suma rak, ànd naa ak moom ci place yu baree bari.
Jàmm rek lay wax.
Moom itam maa ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel Mbow, di wax ne mënuñu garder temps bi ndax lii caméra la te dañ koy teg. Waaye sëriñ bi daal famille làmb yëpp a ngi lay ñaanal, am mbégte, am contentement, di ñaan nag dimanche nekk bis boo xamante ni dana taaru lool. Sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp, réew mi yëpp nañ fa daje. Bu ñu defalee ñaan, xam naa ne bu ñu fa yeggee rek làmb ji dana fees.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, amati mbégte mu rëy ak contentement, di wax alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Ku yokkul yaa wàññi. Sëriñ Mansour Sy, sama sëriñ ba radiallahu taala anhu, dadaa wax ni bu la dara ji jarul dara, doo am ca daraja dara. Waaye balay set dara ji moo la daral dara. Yow ngay suma xarit mu yàgg lool, ma di la bàyyi xel. Barki dem bi ma la gisee ci làmb ji, xaw na maa crise. Nga amoon tiir ma ñëw, nga ma det toogal.
Man la sëñ bi lii lu mu doon, nga tontu ma tontu boo xamante ni si boo ma tontu woon loolu du ma xam fu ma jëm. Man la sëñ bi lii lu mu doon, sëñ Baara, nga ni ma dee damaa bëgg avancement làmb. Koo àndal? Mu ni ma sëriñ Ablaye Diop Xaas mu sëriñ Saaliwu moom sëriñ Touba. Loo namm? Non, Mouhamed Ali Ndiaye laa jël teg sama wet di ko laaj xalaat, mu wax ma ni ma fii ngay teg sa tànk, lii mooy feebaru làmb, problème bii la ñu am, nan la ñuy def ba mu réparé wu, nan la ñuy def ba làmb mel ni basket, football, handball, boxe, karaté, lépp ni nga xamante ni si tey moom la ministre bi def ba fexe bay dem ci yooyu. Man dinaa fexe ba Cheikh Bara Dolly, incha allahu taala, ministre bi dana ñëw toog fii ci loge bi, àdduna jàkkaarloog moom, ñu laaj ko ci làmb, mu wax ci làmb, te li muy wax ci làmb, bis bu ko waxee ci làmb, waa làmb kontaan. Yaa ma ko wax. Kon loolu bu amee, bi ma la woowee léegi nga ne ma loo jàppoon bàyyi ko, daanaka sama benn marakis bi dama ko bàyyi ci àll bi, parce que li Père Pa la wax loolu mooy wax ji. Li nga xamante ni ñun moom la ñu nekk di làmb, képp koo xamante ni si ñëw nga nekk sunu avocat pour soutenir làmb, barki Seydil Hadji Malick, xawma kenn de, waaye yow moom loolu ñu naan xaritu golo lay doon, sa caay du tag mukk ci àdduna. Amul lenn nag lu ñu dugg loo xamante ni si deeti nañ ko def ci làmb te du dañ koy waxtaane ak yow mii ak Serigne Abdoulaye Diop Xaas mii ak Mouhamed Ali Ndiaye. Kii nag moom mention spéciale, parce que li mu def ci làmb dafa rëy. Ñëw na éduquer xale yi, ñëw na wax xale yi nii ngeen di taxawee, ñëw na ni leen sport de combat nii leen koy defee, mais na sérieux, lu métti métti teg na ko ci yoon. Sportif la, nit ku yaru la, nit ku baax la. Di ñaanal suma rakki bopp fi mu waroon jëkke mooy Gaston Xaali Mbeng mu Seydil Hadji Malick mu Seydi Aboubacar Sy, Gaston Xaali Mbeng mu Serigne Touba moom Serigne Saliou. Ma bëggoon na ko ñëpp ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ndax ab tegalu bu guddee te daanul ba jiitoo jub te lépp mooma. Tey nag kii dañoo bokk bàyyi muy Serigne Ibrahima Kunta moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Cheikh Abdoul Ahad mii li ci Père Palla woo ci wax moo ci ne. Sëriñam ba daf daan turandoom ba daf daan wax naan man Cheikh Abdoulaye man ko am mënuma du ma gërëm ku ma deful dara, te loolooy dëgg. Li ci des nag mooy di ñaan Yàlla sunu borom fekke bés ba. Buur géwël, gërëm naa la, sant naa la, ñaan Yàlla sunu borom sëñ bi fii nga teg sa tànk bu ko fi jëlee de. Man li ma wax nii ma la waxoon ca mbedd ma laa lay wax nii ci kii. Man maay sa avocat, premier avocat ci wàllu làmb, ci wàllu communication ak lu mu mën a doon ci àdduna. Maa ngi koy waxtaan ak Serigne Ablaye Diop Xaas mii tey ci suba. Barki Seydil Hadji Malick, Yàlla na nga àggale bés bi nag. Bés la boo xamante ni ala daw me na ba pare, parce que barki dem bi nga ñëwee ci làmb ji, li ma jëkk a jaaxal ci àdduna, làmb ji ku ne ñëw na fa, waaye man daal seen affiche boobu ba léegi man moo ma jaaxal. Moom la Sénégal di waxtaane. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Lamine.
Mu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, kontaan ci teewaay bi fii et puis muy teewaay yu mbégte, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Li ñu fi dajale nag dafa nekk loo xam ne nag dafa neex, parce que lépp loo xamante ni rek luy jëmale li nga xamante ni tey ñoo ko moomal suñu bopp muy làmb, te ku ne làmb ne yëfi xale, ku jàppale làmb yaa ngi jàppale xale yi. Wax dëgg Yàlla, Ablaye Diop Xaas nekk nag moom sama nit la, Yàlla def na ko. Samedi ak dimanche la, te Yàlla def nag mu nekk nit koo xam ni bokk nañ gis-gis ci yu bëri, surtout ci lu jëm ci jàppale ndaw ñi ak lépp loo xam ne ci réew mi Yàlla def na mën nga cee teg sa loxo nga def yow te Yàlla tax te xaaroo ci dara. Yàlla def nag ñuy waxtaan ci journée bi nga xamante ni jàll na dimanche passé, ba si waxtaan ak Serigne Bara Dolly, ñu ko daal wax dëgg Yàlla nañ dem làmb ja. Bu ñu demee làmb ja daal, ça va être une première, di nga découvrir monde làmb lan la. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def ko ñu ñëw, làmb ji neex ba àgg ci lool. Sëñ Bara tam daal di kontaan ne man làmb daf man ne mosuma woon xalaat ni li ñu doon wax ci làmb ak li fi am c'est deux choses différentes. Tey nag làmb baax na nag tey ñu taxaw leen. Yàlla def dimanche bi jàll ci jàmm ak salaam. Waaye bi ñu ci delloo tamit di waxtaan, dégg aussi Lamine Samba di wax ci journée bi nga xamante ni mooy journée Makan war a ñëw dimanche. Wax dëgg Yàlla ñuy xaas na nag kii dinañ def le tout pour que sëñ bi lu mu mënti doon mu taxaw Makan, parce que Makan xale la, Yàlla def na tey nekk ci ay tànku papaam. Te fii fàtte xaju fi. Xam nga tey Sénégal Makan lambam sax warul metti, parce que xam lu tax lambam warul metti?
Képp ku nekk fii Sénégal di tëgg làmb wala nga bëgg làmb, yàmb ak papa moo tax. Donc bu ko nit ñi fayee bor boobu rek, donc moom làmbam warul metti, du dëgg? Parce que loi maam papaam liggéey na ko ci làmb. Je pense que ni yoral nañ ko bor boo xam ne tey buñ ko fayee Makan, wax dëgg Yàlla daraam du jafe. Abdoulaye Ndiaye bi nga xamante ni nag moom wax dëgg Yàlla ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Ku neex a dénk nag, parce que tey koo xam ne sa bàyyi la ko dénk. Tey foo dégg Makan dégg ko. Foo gis Makan seen ko fa. Vraiment taxawaayam rafet na. Sëñ bi nag yow ñun dañuy rek kontaan parce que ñun duñu ne kenn weer baa ngi ñu te gisuñu ko. Yaa ñu wan la du dal suñu xel. Yaa wax loo xamante ni tey neex ngaa àndal dara ñoruma. Xale yi li ñu bëgg tey ci lay dox suba, ci lay dox gannaaw suba. Ki nga xamante nag mooy Ousmane Sonko di sama xarit de sama doomu ndey. Déggal ma, dafa bëgg xale yi parce que xale yi leen jox réew mi. Te comme xale yi leen jox réew mi dinañ delloo xale yi njukkal réew mi ba nga xam ne lépp loo xam ne xale yaa ngi ci gis seen bopp ñu taxaw ci. Incha allah feebar nag Yàlla dafa defoon làmb ji dafa feebaroon. Gisuñu docteur, gisuñu kenn. Yow nga ñëw nekk seen docteur, ñëw nekk ki nga xamante ni tey yaa leen bàyyi waa. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla defal la jàmm. Lépp loo xam ne tey yaa ngi koy mébét lu jëm ci askan bi, ci jàppale xale yi, surtout ment jàppale promoteur yëpp parce que soxla nañ ko. Tey nag jàppal ni làmb yow la ñuy def ki nga xamante ni yaay seen kilifa, yaay seen lépp, te xam ni yaay l'homme nag de la situation. Loolu Yàllaa ko def. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Xaas yow it sa taxawaay rafet na parce que loo gis lu yëngu rek nga jël sa téléphone wala taal sa oto ñëw ne ah sëriñ bi defal, te Yàlla def na loo wax sëriñ bi waaw rek lay wax. Kon Yàlla na seen ànd gën a rafet, Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Yàlla lii nga xamante nag ci lañ jëm Yàlla na ko sottal ak jàmm ak salaam, ànd ak sutur bu bëri.
Jërëjëf. Jërëjëf. Yaakaar naa ni sëñ bi moom bu sañoon xam naa ne ñu xéwlu loolu lépp mooy yéene yi berne. Waaw, loolu la xam, loolu la doon ci maamam. Serigne Touba mooy sama maam moom, ragal naa ni berne rek nga war a xam. Waaye tey boo gisee ma jige si toog fii ma toog, ki may jox kaddu gi li naan lu yëngu la ko yëngu la ko war a moo ko ëpp doole. Te saa bu dëgg jibee am ku jib, muy Ablaye Diop Khass, macha allah fa tabarakallah ci xam-xam bi, mais macha allah ci élégance gi ak dal gi. Saa bu waxee yaakaar naa ne am na lu ko wutaleeg ñu bari ci jàpp boppam, ci respecté boppam, ci fonk boppam. Parce que jamono ji yaakaar naa ni li naan ay vaar bari na ci ay doomu aadama, mais moom xam na fi mu war a teg tànkam, xam na li mu war a wax, xam na li mu war a véhiculer. Kooku nag tey jii moom lañ war a jox kàddu ci yar bi, ci teggin bi, ci jom ji ak fonk boppam. Abdoulaye Diop Khass, kàddu gaa ngi noonu.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi, di kontaan macha allah. Di nuyu sëriñ bi rek comme ni ko gars yu baax waxee, di nuyu sëñ Makan ak Abdoulahat, di nuyu Lamine Samba ak Père Pala ak Lëxëg Baay, di nuyu it sama xarit Mohamed Ali. Di wax bis bi moom comme niñ ko waxee rek, man li tax mu gën maa ñor mooy, xam nga ku ne làmb ni Père Gaston, ku ne xam na li mu def ci réew mi. Yàlla xam na ko ak yonent bi. Bi ñuy bëgg làmb ñun xamuñu Makan, ndax boobu Père Gaston lañ doon gis. Kon bu ñu demee ba gis Makan rek, vraiment gisit moom it li muy daj ci làmb, ah kon nag jaadu na wax dëgg Yàlla ci lu mu nekk ñu mën ci dugal suñu loxo rek ñu def ko. Moo tax bi ñu ñëwee làmb ji it Yàlla dogal ñu déggante, bi ñu ko waxee sëriñ bi it, sëriñ bi it tombeeg moom it li ñu naan sotti ci def ci benn la rek. Tombeeg moom it mu amoon yéene it wallaay pour jàppale Gaston Makan. Amoon yéene it pour gën a comme li ko waxee ci wàllu ndaw yi, gën a boole, gën a liggéey ci daal ci côté boobu. Ah loola waral bi ñu ko yëgee rek ñu ne ñu def ci sunu tànk, xar ci sunu tànk tubéy, moo waral bis bi tey. Waaw di wax kon nañ ko jox rek, man moom daanaka wax ci mbooloo daf ci xew.
Di santaat Yàlla bu baax. Xam nga ñun nag dañu am benn habitude, ñun sëñ Tuubaa dafa jeex ci ñun tàkk. Bu ñu yegsee sunu borom indi ñu fii, nu fekk fi sëriñ bi, sëñ bi rek la ñuy dund. Moo tax daanaka kàddu gi tey dafay dis gann ci ñun ak wax ji, ndax positionnement bi moo tax mu waral lool. Sëñ ñu Mbàkke ñu ngi lay ziar, di la nuyu, ah di santaat Yàlla bu baax. C'est la première fois Yàlla def suñu tànk ñëw fii, waaye ki may jëkk a nuyu rek di ko sant mooy sëñ Ablaye Diop Khass. Pourquoi dinaa ko sant, dinaa ko gërëm. Li ñu gisee bariwul, waaye làmb famille la, te Yàlla dafa dogal dafay def ci ndaw lu bari ndawul làmb yi. Te ñun fi ñu toll ci làmb, bu ñu gisee képp kuy jàppale xale làmb rek, jàpp nañu ñun ngay jàppale. Te mu yàgg ci lool nag, du tey du démb. Li ma lay wax yàgg na lool. Léeg-léeg xale ñëw ba ci man ne ma sëñ Ablaye Diop ma jëndal ay billets, nii ñëw ne ma sëñ Ablaye Diop may na ma nangam. Te xam nga xale yi kenn moomu leen, te koo dégg ñu koy tudd lu bari rek sonn na. Kon sëñ Ablaye Diop loolu dañ noonu lu ma lay nuyoo la rek.
Ñu ngi la koy gërëmee, te su ma la gërëmee waa làmb yëpp gërëmee nañ la ko. Waaw, ñu amaat mbégte gis sëñ bi mu ñëw dimanche ci làmb ci. Làmb benn famille la ñu. Mu ñëw ni danaa doon seen avocat. Muy lu rëy, lu riche. Làmb yëpp di ko waxtaanee. Am na ko wax léegi paala wax ko ni bi ma gisee presse bi ak ni mu ci mel, làmb moo toll noonu. Te làmb kenn jàppalewu leen. Waaye li mu wax mooy dinaa def le tout wax ak autorité yi. Kon kooku bàyyi na leen xel. Waaye nag noonu rek a war a am Mbàkke, su nekkee ni taxawaay boobu nga ci am du tey rek ci politique bi ak yëpp. Damay wax ni sëriñ la, waaye sëriñ ba mu fulla ak fayda ci boppam, ci taxawaayam, ci lépp lu muy def di ci jël engagement ba jeex tàkk. Man Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal fan yi, may la wér. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñi fi nekk ñëpp wax nañ lu bari ci Gaston Production. Wax ko fi muy Lamine Samba, li mu wax noonu la demee. Paala mi li nu boole du ma tàyyi di ko wax, dama ko xool ba semmale ko, daray ki ñaan nekkul ci moom. Li mu lay li gën a jafe ci àdduna, mën nga am xarit mu nekk, mën nga am mag mu ne, mais paala ki ñaan amul ci moom. Lamine mii boo gisee ñu bari ku jóg ni Lamine Lutte TV, jikkoom la.
Ak yar ba.
Ndax nit soo nekkee jeune fekk ci ñu la mag, nit ñi yàgg ci, du lenn lu mu lay liggéeyal ba teg la ci fitna wala mu teg la ko ci koom-koom. Su paree li muy liggéey wan la ginnaaw. Te loolu raar la ci liggéey bi. Champion du monde ñu ngi koy nuyu Ali, yoo xamee ba léegi benn kàddu bi rek, nit ku baax la, nit ku rafet jikko la. Sunu jarbaat, sunu rakk jamee dugg si na léegi, moom it gis naa ko collaboration Lutte TV fi ngeen nekk. Lamine ay xaritam rek a fi nekk, ñun ñëpp ba ci Gaston Production. Donc loolu lépp bu fi tey aussi ñu rafetlu ko. Mbaw aussi la même chose. Mbaw sunu mag ñu baax la, dëkk Géejawaay, moom rafet rek lay wax, lu rafet la bëgg. Donc ay qualité rek ñoo am tey daje ci kër sëñ bi. Buur ni mu ko waxee, noo bokk kàbb gay bokk dëkk suñu blaat ba barki démb rek Yàlla mën a natt samedi ni tey la woon màggal suñu blaat ci kàbb gay fa laa yendu. Donc moom it ni mu la waxee noonu la mel, ñu bokk lépp. Ki may ñëw nag door ko ubbi moo waral lépp. Su ngeen gisee lu ci bari may xataraayu ci Makan wala ma ci sonn, Gaston mën nañu ànd liggéey, Makan doon doomam. Waaye su nekkoon dafa am ñaari façon nit, jikko yu am ci nit yu mu doon dund ak man ca ba Gaston di fi nekk, duñu agsi fi ñu agsi tey. Kon bu fi Gaston jógee li nga gis leneen wala nga gis leneen lu wàññeeku. Waaye moom li ma téye ci moom ak li ma ko jox sama jëm, joxuma ko sax ci Gaston bi ñuy ànd. Loolu nag li muy tekki mooy moom noonu la mel. Dama yërëm sax nit kuy jéem dara wala nga koy sonal ci dara, parce que Makan li ngi nii toog, duñu ànd ci mu wax fexeel ku Yàlla bind, duñu ànd mu jéem ci nit lenn. Te loolu dafa raar ci làmb ak ni mel. Lu mën a am rek daan noo garaawul, ñu avancé, ñu nekk ci leneen. Kooku nag sëñ bi, bu dee da nga am lu séq ak Gaston, sa doom, sa frère, sa jarbaat, jeune la, am na ambition. Remplacer Gaston yombul. Li Gaston def ci Sénégal kenn dootu ko werante. Gaston ku mu mës a dégg nekk nga ci fitna, jóg na taxaw sa wet ak koo mën a doon, mu xam la ak mu bañ la xam. Am na sama benn xarit nee na ma bis am na lu mu doon xëccoo, da ko romb benn terrain la rek, Gaston romb ko, ñu coow, ñu koy xëccoo bëgg ko fitnaal, indil ko ay problème, xëccu naan non dina fi am ak du am ci quartier bi. Gaston futee ko taxaw di ci xeex, di ci xeex ba ko jot loolu la mu doon ut. Te boobu xamante wuñu. Donc ku mel noonu nag su nekkee da koy defal nit, song la di ànd ak ay di jàpp ci ay nit di sonn, doom nekk fi, sëñ bi ne fi, nga am sensu xamuñ Yàlla rek moo mën a def ba lu waral li am tey. Li ñu lay wax rek, sëñ bi dénk nañ la sa jarbaat, dénk la sa doon, parce que bari na qualité yu mu bokk ak Gaston sëñ bi yoo xam ne bokkal nañ ko.
Yow it noonu nga mel de.
Kon tey Makan a ngi noonu, nit la ko sérieux, du fexeel doomu aadama, musuma ànd ak moom mu jóg pexe ngir nit, amul problème ak kenn. Da ngay dégg rek bruit di am, léeg-léeg nga dégg nit attaqué ci, waaye mënta ñàkk. Ku te doomu Gaston la, bruit mënta ñàkk sa kaw. Waaye nag Yàlla way muñ kat yi la àndal. Te ginnaaw sëriñ bi nag dana ñëw ba sa kër, danañ soxla ñaar, nga soxla nañu ci ñaan, nga jàppale ko ndax sa doom xale la bu door dugg ci àdduna, toll fi sa jarbaat. Beneen bi ci tokk, koo gis muy dem ci àdduna daa wéeru ci kaw nit bañ jàppale ko mu taxaw fi mu egsi. Kon ku mel ni yow, un marabout en même temps homme d'affaires, ni ci politique bi ni ci milieu bi, àgg nga fu mu àggul. Kon sa jarbaat mi ngi nii, sa doom moo ngi nii. Ñi fi toog ñëpp benn qualité bi la ñu wax. Te tey jii bu doon sa kër gi dañ fi ñëw daje ñii ñëpp toog, su doon dafa am leneen lu nekk ci Makan lu bokkutoon ak loolu, ñu bari dinañ jéem a am neneen nu ñu doxalee. Te bu du tere bu ñu waree gisee ak yow, gisee ak yow. Tu es un homme de valeur. Waaye nag am nga doom joo xam ne ko am valeur, am ay qualité ba pare, am ay diplôme ba pare, ànd ak yar ak teggin. Li ma ko waxee laa la koy wax, Diop Xaas, Sénégal réew mu ndaw la, Waaye néew mu bari ay valeur la. Kon nag sa barke maam Makana ngoog, njaboot gaa ngi nii, da nga ñëw pour défendre làmb. Actuellement waa làmb yëpp benn bët lañu am teg ko ci yow. Dama ne tey sëñ bi bu doon promo, bu doon sponsor la, dama ne boobu sponsor kenn waxatu ko, parce que ñëpp seen bët sëñ bi lañ ko teg, parce que ñoom ñëpp gis waaw ñu ala Mu ñëw.
Meneen mbooloo mu ñëw.
Seen WhatsApp yi ñi bokk ci làmb.
Làmb.
Bari na fay
Kon tey jii làmb nag du dafa am problème ak état, mu leer, amuñu problème ak kenn. C'est-à-dire que li ñu bëgg rek ñu gën a ñu mayaat doole pour par rapport ak situation bi. Ànd nañ ci lañ doon def pour suñu sécurité, malgré bu nekkee ni heure bi ci niñ ko teg teel na ci lañ wax, mais état daf doon defar. Mais nag sëñ bi la ñu mën rek lu bari loo xam dañ ko mën a ñaan lu loolu sax ñu defaraat lu bari ak état bi, parce que nag ñu ne ci làmb ak ñëpp nag ñoo fal gouvernement bi, ñoo àndoon ak ñoom di ay sénégalais, majorité la ñu am jël réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu gouverner ci jàmm. Sëñ bi nag yaa ngoog, làmba ngoog, waa làmb yëpp yoon la bopp, yàlla sama borom may la wér, dolli la sutura ci sa barke maam. Wax ci kanam diis na lool nag, nu jéggal nag, ñu ngi jégg lu baax.
Bu baax julli si Seydina Mohamed sang sang yi, di am mbégte ba ñu fekkee jotaay bu mel nii, di sant kilifa yi fi teew yëpp nag, ndax bu kilifa yi jëlee kàddu rek fii amuñ fi kàddu, waaye teraang cër la, kenn du ko delloo. Di nuyu nit ki waral jotaay bi, muy sunu sëriñ, sunu kilifa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di sàkku ci moom ñaan te di ko ñaanal, di am kontaan ak mbégte ci moom. Njabootu làmb yëpp bég nañ ci moom, ndax nag keroog bi mu ñëwee ci làmb gis nañ position bi mu fa jël. Kon njabootu làmb yëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Di la gën a tàllal loxo pour nga ñaanal leen, jàppale leen, doole leen. Waaye nag bu la lekkee olom na ko gërëmee coy. Sëñ Abdoulaye Diop Xaas mi nga xam ne làmb ji mu mujj a dugg ci stade, man maa ko tuddee. Waaw, mu def ci lu am solo, defal ci nit lu kenn mus lu pare musul defal nit ci làmb.
Waaw, décoré
jël Lamine mi nga xam ne sama xarit la.
Dëgg la.
Yëkkati oto may ko ko.
Looloo gën a tuuti ci
Waaw, kon tey su demee indi kilifa, indi ko ci làmb, ba mu jël yenn initiative yi ci làmb, ba waa làmb di ko delloo njëkkal, ku ci mel ni sunu frère Makkan. Xool tamit lu rafet lii mu def, ndax ñaabu ndaw ak ama neex du bis bu ndaw.
Biig tàngoon na de. Biig.
Bis bu mag la ak kalaaf. Su ko jëlee delloo ko njukkal sëñ bi, kon Makkan fay na naar bi xorom si waa làmb yëpp la defal loolu. Waaw, moo tax sëñ Abdoulaye Diop Xaas bi ma woowee ne ma Jamaïcain, bis boobu kat sëñ bi du fi nekk, man maa koy teewal. Lépp looloon def na nga ko bàyyi pour ñu ànd. Dama ko ne jour boobu man ku xam ku ma xam-xam ne promoteur bu mu sa xewle suba teel maa ngi stade jàpp ci ban làmb ji di jeexee, waaye jour boobu su ma xëyee Makkan dina ma ko may, ma ñëw ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Xaas pour ñu jëmmal drapeau bi. Ndax nag waa làmb nga defal njukk, defal teranga, kon waa làmb ñoo la delloo njukkal. Waaye Abdoulaye, mention spéciale. Journée bi ma njëkk a organiser ci làmb, maa ngi ma ci ànd. Waaw, moom bu jàppee du bàyyi.
Déedéet.
Waaw, moom la fekkee ngay xeex day dóor ba pare door a laaj lu ngeen jotee.
Ah, fekk nga ma waxoo pare.
Kon nag kooku wax dëgg yàlla, ku nekk sa côté rek, boo ñemee xam fi nga jëm, wax naa sa jafe-jafe du bëri ci yoonu làmb. En tout cas daal dañu am mbégte, di am kontante, di ñaanal ñaari mbëri, yàlla defal leen jàmm, ñu bëree bis bi ci bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ne nag ki ñu tuddee bés bi jar na ko. Waa làmb yëpp, képp ku am jot ñëwal ci bés bi, ndax jour bi muy taxaw di défendre làmb, làmb raf la woon ne loolu. Waaw, ku ñëw taxaw ne lii ngeen di liggéey gis naa ci ndog-ndog, gis naa ci lu metti, dinaa taxaw ñaan pour ñu dimbale leen. Kàddoom mën a yegg fu sunu kàddu yeggul, jëfam mën a yegg fu sunu jëf yeggul. Kon nag kooku ñun waa làmb yëpp amel nañ ko njukkal. Kon yàlla nañ yàlla def ñu dugg ci bis beeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun ñoo war a sàkku ci moom ñaan, waaye foog ñu ñaanal ko. Sëñ bi, yàlla na la yàlla may wér, guddal sa fan, mottali say mbébét si barke Seydina Mohamed. Liñ fi wax nag lu ci rafet sunu borom la, lu ci dëng ci ñun la. Di nuyu waa jotaay bi yëpp, Père Pala, Alaaji Buur, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Père Mbaw sama papa ak Père Ali Ndiaye ñu fi teew yëpp, ñu ngi nekk ci caméra yi, Lamine ak Nabi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ñëpp di nuyu sëñ bi Mbàkke, di la ziar bu wér, ndax man moom taalibe rek laa.
Waaw, ay taalibe lañu.
Waaw, man moom xam naa ne xër naa ci loolu.
Macha Allah.
Di nuyu sëñ Abdoulaye Diop Xaas, di la ziar yow it, di la gërëm, Ndax nit woo na ma ne ma yaa ngi may ñaanal. Te boobu yëguma ci dara. Donc fu ma toll daal dinaa wax amin, ndax ñu mel ni yow xam naa ni am na fu ne. Macha Allah, Abdoulaye Ndiaye, sama frère, sama genn wàll, mën naa wax sama lépp. Mën naa sax tukki bàyyi kaak làmb ji mooy gérer, te sama xel da ciy dal. Donc noonu la mel ci man. Bu ñu père boolee ba léegi dara changé wul, te ñaanuma Yàlla mu changé. Di nuyu Ali, le champion du monde, nga xam ni que mbokk la avant tout. Ma koy ziar aussi, di ko gërëm bu baax. Di leen nuyu yéen ñëpp, Mbow, Lamine Samba, taawu Gaston, père Pala, sama père bu baax moom it, ñu ànd di liggéey boobu ba léegi dara ñaawul. Jamaïcain su ma ko nuyoo, nuyu naa promoteur yëpp, ndax moom sama frère rek laa ko mën a jàppee. Ñu ànd di liggéey, ñu bokk ambition. Bokk ambition mooy lan? Jël làmb yëkkati ko, ndax loo xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp, ñu war ko aar, sàmm ko. Ba pare làmb mooy loo xam ni dafa doy waar ci suñu réew, ndax emploi yi muy créer. Waxuma sax emploi direct yi, mais emploi indirect yi surtout. Ndeysaan, benn maire mas na ma woo ne ma làmb ji moom su arrêté man fu ma jëm. Fekk boobu ministère de l'intérieur ñi ngi def benn trêve. Ma ne ko ah la lu xew? Mu ne ma li may jaay ci làmb ji dimanche moom lay dundale sama njaboot ci biir semaine bi. Nga xam ni ko loolu lu garaaw la. Moo tax làmb, defarkatu t-shirt yeeg, jaaykatu ndox yeeg, sandwich yeeg, ñun ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Jeunesse bi, plus de 6000 licenciés. Promoteurs yi néew nañ loolu, ba pare néew jàppale. Sponsors yi ñu ci bëri dellu ginnaaw. Su may wax loolu yëpp, c'est parce que wax nañ ko léegi, dañoo am docteur bu feeñ dimanche dernier ci làmb ji, muy honorable. Donc loolu suñ ko amee, ma gis lu mu def ak ma gis ma dégg déclaration yu mu wax, ma ni yoon la ñu sargal ko, te ku mel ni moom ku ko am na ko téye. Ah, ñun bokk waa làmb, loo bëgg ci ñun di nga ko am bu soobee Yàlla, ndax da ngay nekk ci monde boo xamante ni di nga soxla soutien wu jeunesse, di nga soxla soutien wu réew mi, te réew mi lu ñu gën a bëgg fii defe naa ne làmb la. Incha Allah loolu moom dimanche dinañ ko wane. Drapeau bi indil nañ la ko pour def remise bi tey. Loolu yëpp pour jëmmal bés bi la. Àddina xam nañ ne que bés bi yaay borom. Li may waxaat rek mooy bés bi yaay borom, te loo bëgg ci ñun incha Allahu rabbi. Ah, man de su ma yégee bëgg nga dara, man maa ngi ànd ak yow.
Macha Allah.
Soobee Yàlla suñu borom. Dégg naa ni woo nga nguur gi, woo nga PM, woo nga ku ne pour ñu jàppale làmb. Duñ def daal lu dul remercier la ci. Et puis di nuyu ñi fi toog ñëpp. Damaa xamul tur yi, mais maa ngi leen di ziar bu wér.
Ñoo xit mu ngi fi.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Lëx lëx lëx.
Lëx, waaw. Jërëjëf.
Jërëjëf. Yaakaar naa ni.
Di sant nag si jataay bi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ko tàmbalee nag sama doomu ndey Serigne Abdoulaye Diop Khass, moom mi nga xamante ni lii bu amee ginnaaw Yàlla ci moom la jaar. Di sant ñi nga xamante ñoom la àndal ñëpp, bu moo limee dina ak, waaye tamit di beral nuyoo Makan mi nga xamante ni lu rëy lii moo ko def, te def ko ngir kóllëre boo xamante ni amoon naa ko ak waajur, def ko ngir réew mi, def ko ngir bëgg lu baax. Ñu accepté ko lool nag ak xol bi yaatu, boole ko ñaan. Di nuyu Abdou Lahad ci kàddu yi mu wax ak nu ko Lamine waxee ak ñi nga xam mooy Mouhamed fi teew ñun ñëpp rek, kenn ku nekk kàddu yi nga jël rafetlu na ko.
Jërëjëf.
Man nag bu ngeen ma gisee ci loo xam ne day dimbale Sénégal, di jàppale ndaw ñi, Li tax Sénégal développé, kenn waruma laaj lu tax nga dem fa, parce que noonu laa mel. Man maay koo xam ni bugguma gis ñoo xamante ne dañu néew doole ci la ñuy yëngu. Bu ma ko gisee damay jóg dem jàpp si ba loolu sottiwaat, ma demaat ci leneen.
L'homme social.
Réew mi rek moo ma ñor, leneen ñoruma. Li ma yor du jeex, muy Serigne Touba, moom laay dund. Boo ma gisee démb, gis ma tey, tey mooy gën sama démb. Loolu sëriñ bi la, du keneen. Man nguurug àddina gii yoruma. Li ma yor Sëriñ Touba, te bu ma fa jógee dama koy bàyyi. Te lii ma yor nguur ma yi ko Sëriñ Touba ma ko may. Kon loolu xam naa ko, te loolu te dama koy conserver chaque jour. Li nga xam ne dañ ko def nag, guléet la ci ban.
Waaw.
Sa waajur Gaston, ñu ngi ko ñaan Yàlla yokk ay leeram. Nee naa li mu war def Sénégal yëpp def na ko. Fi mu war yóbbu làmb yëpp yóbbu na ko fa. Lu baax lépp def na ko fa. Waaye tey boo ñëwee jël ay tànkam nekk ndaw, mu leer na ne bu fekkonte ne sa intérêt bopp kese la, doo yëngu si làmb. Man xam naa loolu, ndax coono yi si nekk ak jafe ji si nekk ak li nga xam moom li la leneen mën a may alal ci lu dul làmb moo ëpp doole. Waaye nga xam ni lii sa waajur moo ko defoon, am ay ndaw, am ay nit yoo xamante ni àndandoo say waajur, nga ànd ak ñoom pour liggéey, pour jàppale Sénégal, kooku ñun mënuñ laa fay. Loolu moo tax bi nga xamante ni ñëw naa ci làmb ji, ma dégg fa ay doléances, ma yëkkat sama téléphone woo ministre de l'intérieur, nga xam sama xarit la, ba may ànd ak mu mett na lool, mu nekk général, ma nekk sama position. Macky Sall nekkoon fi, ma contrôle Macky Sall, waaye teewutoon mu nekkoon sama xarit, muy nit ku baax. Ñu yóbbu ko ambassadeur Turquie, ma dem di ko fekk foofu. Bi mu yoree tey ministre de l'intérieur, bokk naa si ñu njëkk a waxal, bokk naa ci ay conseillers yi nga xamante ñoo koy moom dañuy laaj xalaat ñu di ko wax. Muy sama Baptiste, sama xarit la. Ma yëkkat sama téléphone woo ko, waxtaan ak moom, mu dalal xel sama xel, dalu xelu làmb ni na waxtaan wi continuer. Loolu bi ba paree wax naa premier ministre, wax naa président de la République. Loolu mooy li ma war. Nit nag boo dee dox dara, ñu baax ñëpp dañ ko si encouragé pour loolu mën a sotti. Defuma ko pour sama jëm, waaye dama koy def ngir yéen ñi nga xamante yéen a nekk ci làmb ak ndaw ñi nga xamante ñoo si suturloo ak ñi ko bëgg di ko seetaan, parce que fi réew mi toll, xol yëpp war a ànd, ñëpp war a booloo.
Déedéet.
Ndax tey jii ñoom ñi nekk gi ñu fi nekk, man di dugg naa si kaso, waaye am na ñoo acteuru làmb yoo xamante ni tey ñàkk nañ seen liggéey ngir ñoom ñu nekk si réew mi. Kon buñ si nekkee tey ngeen di yëngut si réew ci làmb, war nañoo am ñoo xam ne day dox seen diggante ak ñoom ba làmb gën a ratax. War nañ tamit ñoom ñuy déplacé wu dimanche bu jot ñu ñëw di seetaan si comme ni ko ñeneen doon defee, parce que nag buñ ko defee day tax seen xol gën a yaatu, day tax nit ñi gën leen a bëgg, day tax yéen tamit li ngeen nekk ngeen gën si sawar, xam ne am nga ñu leen jàppale. Loolu moo ma si indi. Bu ma lijjantee ba lépp normal la seen diggante ñoom nag, ma nekkas leen seetuwaat leen. Loolu mooy sama yitte. Kon na ngeen xam ni daal na ngeen ko waxee, docteur laa boo xam ne dama ñëw pour saafara. Te incha allah Ousmane Sonko sama doomu ndey dégg na ma, wax na ma, te la ma wax dana ko def. Kon maa ngi dalal seen xel, xam ne dana leen jàppale. Président la Bassirou Diomaye Faye dana leen jàppale, gouvernement dana leen jàppale. Loolu moom na ngeen dalal seen xel. Bu leen dégg waxi kenn, bu leen gis waxi kenn, na ngeen xam ne nguur gi ak yéen ci yéen a ànd. Adduna nag dana am foo xam bu fa tollee dana am turbulence, mais bu turbulence bi jàllee lépp ay normal. Ndax ñoom réew mi la ñor, dëkk bee la ñor, jàmm am ci réew moo la ñor, te xam na ne ndaw ñi suyee nañ seen procès bi. Te loolu duñ ko fàtte mukk, tax fan jëm ëllëg mooy gën a métti fi ñu jógee muy 2024, te 2029 mi ngi ñëw. Te ku leen jàppalul boo ko bëggee la nga bëgg doo ko am.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma ñëw pour dox seen diggante, comme que man samay doomu ndey la, te ñoom laa àndal, ñoom laa jàppale. Lépp lu ma si def tamit ñoom laa ko dara jàllewaat, muy Ousmane Sonko ak président de la République, pour que xam ne lii seen drapeau la ak drapeau Serigne Abdoulaye Diop Khass mi nga xamante nag moom sama xarit la. Kon na ngeen xam ne daal tey fii ma leen recevoir muy sama kër. Li tax ka Yàlla dogal maanaam ma ñëw fii dëkk fii. Bi ma fi dëkk, sa papa waxtaan na, ñëw na sama kër bu njëkk gi gërëm la mu ndaw avant may jënd fii, ñëw na fii. Fii tamit bi ma koy jënd, bi may jënd fii si station NTK, mboolem terrain yu ma jënd maris waxtaan na sa avant fi jógee. Amoon na yéen tamit wax dëgg Yàlla lii nga def ni mu def ko, waaye Yàlla sotti la. Kon tey boo ko defee day wan que ne yow da ngay mottali loo xam ne sa waajur bëggoon na ko, mu yéene boobu noonu. Te musuma ko loo, musuma ko wax ji, waaye doon bisa man ma honorable ni nga demee si réew mi ak ni nga nekk sama bàyyi ma tudd, ma ne ko dee dafa teel parce que ndaw la. Loolu booba làmb ji amagutoon ni ay kii, waaye nag bu ñu xëy ne buñ si duggee nii dañu gën a yeetaat xalu nit ñi ban xam ni li ñuy def bonul. Làmb fii lañ ko fekk te jëggaani wuñ ko. Ndaw ñi fi nekk ak yéen ñi fi nekk, kenn ku nekk tey jii maanaam Sénégal nga dëkk, li nga am fii nga ko yemale. Mais pourquoi pas ñi jiite réew mi waruñu ànd ak yéen jàppale leen? Loolu mooy li war, ndax ñi leen jiitu woon defoon lu mu leen wàññi dara. Kon ñoom buñ ko defee du leen wàññi dara, te noonu dañ ko def parce que jëloon engagement ci sama kanam ne dañ leen jàppale. Leneen lu ngeen dégg nag Lu jógewul si man, jógewul si Ousmane, jógewul si Diomaye, bu leen ko déglu, bu leen ko gëm, xam ni fekk ay dof yi wax la. Waaye daal ni ma leen xam mooy Ousmane Sonko xelam mi ngi ci làmb, te dana ñëw rek ci stade bi. Waxuma leen ne dana ñëw suba wala ginnaaw, mais dana ñëw ci stade bi seetaan ci làmb, nam ko defee ci basket bi, def ko ci football bi, parce que réew mee ko ñëw, ndaw ñee ko ñëw. Loolu daal laa doon wax, naa ko wax. En tout cas gën leen a gërëm, gën leen a sant encore, di wax rek ni sama xol dafa sedd. Xanaa kay li nga xamante ne moom si mooy comme man Serigne Touba la ak Magal si Abdou Khadre gi, loolu rek moo tax du ma mën ñëw, mais bis boobu wax dëgg Yàlla amoon naa yéen. Waaye bu sëñ Abdoulaye Diop Xaas tooy ak ñi nga xam ñoo la war a ànd yëpp, na ngeen mel ni man maa teew. Te bu ma demee tey si màggal gi dinaa ñaanal, dinaa la ñaanal, ñaanal la incha Allah. Makan na sa xel dal, dinaa la jàpp, dinaa la jàppale fépp foo bëgg a àgg tamit na la wér ni incha Allah dafa àgg, ndax sa waju liggéey nga ko, te yow ku baax nga, te ndaw nga, te dañ fas yéene ànd accompagnement pour ñu jàppale la. Fu loo bëgg daal wax ma ko, foo bëgg te foo bëgg a àgg te mënoo fa, maa ngi fi, samay tànk ngi nii, sama oto fi, sama téléphone yi, dinaa la jàppale. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.